Ndiaye, maa ngi ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar, di la ñaanal jàmm ci àjjuma ji, di la ko ñaanal bés boo xëyee. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu it waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm ci kóoluteeg cofeel gi nga xam ne am nañu ko ci xalaas, bon, am ko ci groupe Futurs Médias sax laay wax.
Am na solo lom.
Juma mubarak, Ababacar Ndiaye. Fan yii ni may teeloo yow ëpp na.
Yow mii.
Waaw.
Ay ban heure ngay jóg?
La ay 4h30 rek.
Tey def ngeen ma lu ma métti nag tey.
Ah.
Ah, tey moom def ngeen ma lu ma métti.
Def nañ ñu.
Tey moom da ngeen a violé li nga xam ni mooy loi bi.
Man de bi ma la gisee damaa yaakaar tey la lundi sax.
Waaw.
Xam nga yow dafa am baat bu sax sa gémmiñ.
Waaw.
Ma la ci toppandoo ba bëgg cee lang. Baat boobu rek laa lay wax.
Waa Ngel. Waa Kaaru Fajar.
Ñoo ngi jéggalu.
De Ndiaye.
Aba lay def lu ne weng nga ñëw di aalu, mu ne la maa ngi jéggalu.
Ndiaye, ba xam nga ni dama ko sàcc ci ay ndongo, ñaari ndongo yoo xam ni dañ daan tooñ sëñ bi lu bari.
Waaw.
Mais heure bu ñu tooñee sëñ bi ba sëñ bi woo leen, sëñ bi bu waxee ba daaneel, ndongo dañ naan ko sëñ bi ñu ngi jéggalu, sëñ bi amatul lu mu ci teg.
Waaw.
Mais ndongo yi bis dañoo def sëñ bi loo xam ne sëñ bi xam na ne lii métti na ko ba fu mu yem. Mu woo ndongo yi, wax leen, wax ay une heure de temps daaneel. Ndongo yi ne ko sëñ bi ñu ngi jégalu, sëñ bi neen waaw kay, loolu sax bokk na ci li taxoon tey ma woo leen pour ngeen wàññi seen jéggalu yu bari yi ngeen may jéggalu. Ndongo yi ne ko ok sëñ bi, ñu ngi lay jéggalu suñu jéggalu yu bari yi ñu lay moo tax ñu ngi jéggalu mooy point.
Ah, man dama ko jël ci yow de. Naa loolu moom baax le nga ko.
Foofu la yem de, ñu ngi jéggalu.
Man day léeg-léeg nit wax ma mu leer ma ne xam naa ne su ma ko toppoon munul am dëgg sama kaw.
Ñu ngi
Ay tax rek ma ne ko maa ngi jéggalu.
Mu jeex tàkk. Wuy ma Ndiaye.
Waaw.
Doxalal.
Ndiaye, maa ngi nuyu nag ñaaxarañ loo ci jumaa ji. Tey àjjuma la, donc il faut ma nuyu ñaa ci jumaa ji nga xam ni moom la ànd ak xale yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci seen koñ, ñu defar fa jumaa ju doy waar. Ñaa participé ci participation bu rëy.
Kan ci? Ah, loolu de baax na.
Ñaaxarañ loo, waaw.
Xaw ma nu mu ko ca defee de, waaye Bu dee baax na, bu dee loolu la de baax na.
Waaw. Moo ko def, waaw, ñaa indi ñaa mi snap, waaw.
Mooy waa ji yor kii téléphone yi Di kii gars yi.
Ñaa, waaw, ñaa mi snap na ba participer si jumaa ji, parce que bu ma nee ñaa moo tax wax jumaa ji ay wax mën na ma cee fekk, mais participer na ci lool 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 lool, waaw.
Ah.
Xam nga ñaa lu mu def da koy wane.
Moo ma jaaxal.
Waaw, donc looloo tax nag ñaa lim ñu wan yëpp.
Ndax dafay mos a wane lu wanewul.
Waaw.
Moo tax may ragal
Moom lay rattrapé nii, moom lay rattrapé nii ci waaw.
Xaalis jumaa jooju war na ko audité.
De non, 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 dafa snap ba gars yi ñëw. Gars yi ci jàpp rek.
Am na xaalis boo xam ne tabaxul jumaa de.
Ñu baax jàpp, non, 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 mais ñu baax ñee ci jàpp, ay ñoom maître Dior ñoo moom daal day woo ay nitam.
Waaye léegi man dama koy dimbali.
Aba da ngaa bañ a lim.
Waaw, ay ñoom maître Dior Diagne ñoo jàpp ci billaahi.
Waaye léegi dama koy dimbali.
ay ñoom Ay ñoom Marcel Diagne. ñoom Papa Doro Gaye, ñoom ñëpp jàpp nañ ci.
Dama koy Dama koy dimbali. Moom lam ca joxe.
Waaw.
Nañ ko.
Joxe wut kii Ndiaye dafa woo ay nitam ñu joxe. Ah.
Ah, waaw kay.
Waaw, nit ñi la woo, dafa snap ne nit ñi nañ ñëw jàpp ci jumaa ji. Ñu ñëw joxe.
Loolu baax na. En fait xaw ma ko de, miinu ma ko de. Mais xam naa nit ku gëm boppam la. Gëm sa bopp ci doomu aadama mi ngi tàmbale ci nekk ci mbir. Di ca góorgóorlu ba am ca teraanga. Man miinu ma ko nag, mosuma koo gis, damay dégg ni ko nit ñiy déggee rek. Mais daal loolee mu nekk nañ ko ca encouragé.
Am na solo.
Te buy sinabati nay kawe.
Da non, non, non.
Buy sinabati nay kawe. Njuumte nag mënut a ñàkk, ndax ñun ñi léeg-léeg suñu émission yi ñu wax ci loo xam ne dañuy génn ñu woo ñu réunion, njuumte du ñàkk.
Dëgg la de.
Daal comme gars yi dañ ko commencé roy.
En tout cas.
Yóbbu nañ ko ba yóbbu ko parlement CEDEAO.
Wallaahi, wallaahi.
Fu président taxaw mu taxaw fa di sinap.
Wallaahi.
Xam nga réew mi di fi nekk ci millions yi doomi aadama bari na.
Dëgg la.
Bu le président Macky Sall ne jàpp loxo jaar ci saw tur, ñaar rek mën a am. Baax lool baa bon lool.
Dëgg la, dëgg la.
Donc kon moom ci mbaax lañ koy dégg, na ca góorgóorlu, gone yi roy ci li ñu nekk, ñu gëm ko. Xam ne loo gëm rek mu gëm loolu. Na ko Cheikh Lo daan waxee. Te rek waaye nag ñang booy photo te daal na.
Ñang dina ko yéegal ci kaw.
Na yéeg rek.
Ñang ay ci am na solo. Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax ak képp kuy ndaw rek koo xam ne yaa ngi bàyyi xel sa koñ ak sa waa koñ ak sa réew.
Yéegal sax waru ko jaaxal ndax
Donc loolu c'est très important.
Surtout.
Lom fu ñu jëm?
Dafa am bassin bu tudd BK Gold.
Est-ce que Ndiaye dem pare?
Bassin BK Gold nga xam ne KSS Trading di waa kër Serigne Saliou ñoo ko fi andi.
Mënuma cee wax de.
Ah, lu tax?
Ah.
Solo goo ca.
Ah waaw.
Aba di nga ci solo.
Mais mënuma cee wax de.
Tabaski gii. Dinaa wax Pape Ndiaye mu andil ma ñaataa lay woddu.
Man kay loo ma jox ma jël, ndax li ma ci dégg tax. Dégg naa ci fukkeelum pot ma. Ki nga xamee ni lii baax.
Mooy BK Gold 160 la, mooy bassin double. Mais damay wax ñaata mètre nga soxla, ñaata yaar moo lay kii.
Bu dee ay fukk du garaaw ci yéen, ndax trois pièces laa ko bëgg a kii, waaw, di felfelaale di Alaaji Asan Gay.
Ah d'accord, fukk de xanaa bu ñu la ca joxee
Ah déedéet, déedéet, waaye Ndiaye yow bul commenté.
Mami sax mën na caa ñawlu.
Da ngay aimer rek, yow bul commenté, aimer rek.
En tout cas mën leen a jokk, mën nañoo jokkoo ak ñoom ngir am ci bazin BK Gold yi ci 33 978 03 65 wala 77 549 98 36 wala 77 556 00 58. Ñi nga Touba marché Ocass rue Euro, waaye feneen foo dem ci réew mi, bépp magasin buy jaay tissu, boo ko laajee bazin BK Gold yu baax yi nga xamante ne ji moom la fi KSS Trading Kër Serigne Saliou indi, dinañ la ko jox. Tabaski gi ñu baree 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 bari moom la ñuy wër ci tabaski gi. Occasion Car également di partenaire ci xalaas, indi yu baax jagleel ko askanu Sénégal. Bokk na ci livraison bu gaaw, bu wóor te it bu ànd ak leeraange, mu di transparence. Occasion Car ci Dakar ak li ko wër dañuy def ay livraison, ci région yi même chose, ba ci réew ak réew sax dañuy dimbale ci luy jàppandal ay GP. Moo xam yow GP bi nga bëgg wax nit ñi fan ngay dem ak fan ngay jóge, kañ nga fay ñëw, mën nga dem ci occasioncar.com, inscrire fa say activité, bàyyi fa sa contact. Yow mi soxla GP, bu la neexee mën nga dem foofu. Bayas mu di collection parfum de classe boo xam ne am na pour góor, am na pour jigéen, ñëpp ànd ne mooy le parfum de l'année. Gëm naa sax mu nekk également le parfum de l'année prochaine, ndax li ci nekk te baax, yomb, accessible. Marché Sénégal foo dem laajteel collection parfum de classe Bayas. Pour góor, pour jigéen, lu ngeen ci soxla am ngeen ko, Aba.
Ay ci am na solo. Donc boo ko bëggee rek lom nan doxal. Waaye xam nga, comme démb dama fee toog ne am na benn rajo bu mag boo xam ni fayeguñu employé yi. Ndeke du benn rek. Am na beneen rajo bu ma woo ne ma: "Aba, noo def ba xam sunu information?" Ma ne kon yéen tamit, ma ne ko ak yéen tamit, mais du woon yéen.
Jéggal leen, effet corona la, jéggal leen, effet corona la.
Ay ca lom.
Mais maa ngi ko doon wax Aba, maa ngi koy waxaat. Dañu ñoo tëj 3 weer. 3 weer la ñu tëj. Tabaski gaa ngi ñëw. Réew mi daa bari jullit. Jullit yi bari lu leen war. Na à défaut ñu may leen i xar, parce que tabaski dégg naa balaa lew, saw ñaq da ciy dem ci li ma dégg. Mais à défaut ñu may leen ay xar, nañ leen ko yombalal sur deux plans.
Surtout.
Mooy fexe pexe ba xar yi dugg ci réew mi, fexe ba xar yi yomb. Lépp loo xam ne mooy diisal prix xar bi, état bi mën koo gàddu, na ko gàddul askan wi. Fii ñu toll, 10 000 boo ko yoree war ngaa mën a am xar mu matum tabaski. Nañu taxaw ci loolu.
Ku ci tolloog bëy tam nga def bëy.
Nga nekk ci xar yi rek.
Bu ko def, bu nit kenn def tam loo mun.
Kii nag nekk ci xar yi rek. Waaye daal dama ni, comme àdduna ni mu mel nii melu ko woon, te da daan mel noo xam ne sax yëpp da daan dox, affaire yi metti woon loolu, comme ni ko Ndiaye waxee. Fi mu toll ni moom war nañoo woyofal lépp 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 ba ñëpp mën a am xar. Même bu ñëpp mënul am, nga xam ni dinañ xam ni woyofal nañ xar yi ba ñëpp xam ni xar yi woyofal nañ ko.
Ministre de l'élevage mooy Samba Ndiobène Ka. Na ci góorgóorlu.
Am na solo.
Na ci gën a góorgóorlu, gën a taxawu askan wi. Lu mu ci mën na ko ci def.
Am na solo.
Ndax amaana sax situation yi ñuy dund ci tabaski gi, ñaan nañ Yàlla dootuñu ko dundaat. Mais comme yegsi na, président li mu bëggoon mooy bu ñu wooree moom it, bu ñu tabaskee ndoog moom. Waxuma la tabaski, waaye bu matul moo ñu jiitu ci jumaay. Nañu góorgóorlu ba tabaski gi ñu am xar yi ñu tabaski.
Ambiance yi dellu ca kër ya, xale yee daw di yuuxu, seen papa kiiwee seen xar ba noppi ñu daw yuuxu. Naan maa moom sama yooyu. Ambiance yooyu dañ koy soxla ci kër yi. Non non, nan dem yow, nan dem. Ma xam naan bu ngeen ma bàyyi dinaa wax. Ajjuma yi bàyyil ma, ma koy noppalu, ngeen ni ma déedéet. Xoolal li kii bind. Ayca ayca ba nan dem xaas bi njëkk.
Ndiaye, Thiès lañ jëm.
Lu xew kees?
Kër ga day tàkk rek.
Kër guy tàkk?
Thiès.
Gan kër mooy
Famille Togola seen kër ga. Day tàkk rek.
Xam kër gu fay tàkk.
Waaw.
Lu koy tàkk?
Dem nañ fu ne nag. Ñii nee nañ rab la, mais ñoom fu ne dem nañ fa pour jéem a wut lu leen ci dimbali, mais ba léegi amuñu solution.
Déedéet, luy taal kër gi?
Ñu ne rab la.
Ah, dañuy jékki-jékki rek kër ga di tàkk.
Fii tàkk, bu ñu fayee fële tàkk. Mujj gi dañuy génne bagage yëpp ci digg kër gi ba guddi ñu dugalaat. Bu ñu ko deful rek mu taal.
Ah, rab yi ci biir néeg yi la nekk.
Ah, xam naa ci biir néeg yi la nekk nag. Tant que daal bagage yaa ngi ci biti, nit ñaa ngi ci biti.
Waaw.
Du taal dara.
Mais ba yàqul leen lu bari.
Waaw, def na fa ay dégâts matériel nag. Gaañu fa kenn, mais bagage moom lu mu jekku taal.
Léegi ñoom dañoo wax.
Ñu déglu ko.
Tiis bi daal mooy sunu kër bu mag, sunu kër bu mag la, am ñeenti appartement. Ñeenti appartement yëpp dañuy tàkk, dañuy tàkk depuis août passé ba août bii ñëwaat dañuy tàkk. Toog nañ fi nag benn 4 mois boo xam te ne wax dëgg Yàlla dara yënguwul, ba ñu amoon yaakaar mu jógaat. Ñu ne ñëpp nag nee nañu mbirum rab la, mais ba léegi dajewuñu koo xam te ne dinañ si mën a dimbali. Ñuy ñaan ndimbal, jeexal nañu tàkk, di la di ñaan ndimbal koo xam te ne mën nga ñu ci dimbali, koo xam te ne mën nga ñu ci dimbali, wutal ñu koo xam te ne mën na ko saafara. Si ñu yaakaar si yéen seen télé boobu, seen xalaas bi ngeen di def, seen waxtaan yi, koo xam te ne rek Mën nañu si dimbali rek. Ñun daal ñaan lañ soxla, soxlawu ñu dara, ndax boobu ba léegi alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Dégâts matériel rek lay def, gaañu ko kenn, te matériel ñu ñoo ko mën a liggéey. Ku ñu ci mën a dimbali rek baax na, soxla ñu lenn lu dul ku ñu ci dimbali. Lakk bi moom xaarul ku nekk kër ga ak ku nekkul kër ga. Remarque bi nga koy wax nag, comme li nga wax nii, bu ñu génnee bagage ci biti moom, wax dëgg Yàlla du ko lakk, parce que dafa fekk ñun ñu ngi toog. Mais mën nañ toog ci biti sax, bàyyi bagage ci biir di waxtaan, ñu jékki-jékki rek seen saxaar daw. Moom buy lakk day lakk néeg bi, ñu fay ko, mu taal beneen néeg, ñu fay ko, wala mu lakk beneen néeg, tool ba suba gi lakkaat beneen néeg, bu dee suba gi lakkaat beneen néeg. Bu dee armoire lay taal, ci biir lay commencé taal, tàkk-tàkk bi ci biir lay nekk, ci yére yi lay tàkk, si tàkk ci biir lay commencé tàkk. Bu dee lal lay taal, matelas bi lay njëkk a taal, noonu lay def. Yére yi nag moom day taal, mun ngeen teg ay paan yére sax, teg ëmb, mu ñëw taal ko. Teg nañu yére si siège, génne bagage, teg yére si siège, teg ko, teg ndax armoire bu lakk mu ñëw taal ko. Moom daal noonu lay lakkee. Amul tamit bis bu muy lakk. Mais ñun en tout cas bagage daal bu ñu ko génnee ci biti moom du lakk bagage yi, parce que ñu booba ñun ñëpp dañ koy toog di ko xool. Mais daal bagage yi bu nekkee ci biir néeg yi, bagage yi mu lakk yi na ci kër ga, néeg yëpp tàkk na ci kër ga. Kër yi maanaam ñaari appartement yi gën a mag ci kër gi, bu si nekk am na ñetti néeg yu mag ak ñaari pantere. Beneen appartement bi am na ñaari néeg yu mag ak ñaari pantere. Beneen appartement bi nag ñaari néeg yu mag la, mais yëpp taal na leen. Benn appartement bi nekk ci bunt bi am ñaari néeg yu mag ak ñaari pantere, dakaa taal ba mu jeex tàkk, dakaa taal ba mu jeex. Benn néeg sama néeg rakk dakaa taal ba mu jeex tàkk. Man mii di wax yow Ousseynou Togala Ndiaye, sama néeg taal na ko ñetti yoon, sama néeg taal na ko ñetti yoon.
Dégg nga ko.
Ku la yónnee kii bi, Cheikh Anta wala?
Non, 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 non.
Ah d'accord, say bagage la.
Cheikh Anta temps yi dafa maa bàyyi.
Noonu la, effet corona la.
Cheikh Anta moom temps yi moom bàyyi, dafa maa bàyyi, déggatuma ko fenn.
Coronavirus bi bàyyiwul kenn léegi. Aba li lu ciy saafara?
Xanaa ñu xool rek ñu mën a faj.
Parce que maa ngi dégg am na ku ma envoyé message mu ne bu ñuy faral di jàng alxuraan ci kër gi. Am na sax saar bu message ba réer ci biir message yi. Baqara wala. Buñ koy faral di jàng ci kër gi, léegi mu tuxu. Nit la nag ku ko baaxee xalaatam. Xëy na jombul ñeneen nit. Dinañ leen baaxee seen xalaat.
Am na sax ñu ci mën dara nag. Am na ñu ci mën dara.
Ah, naturellement.
Waaw. Ñu daal ku leen dimbali ñu jël. Sonn nañ te yàgg na, fu ne dem nañ fa nag.
Rab buy taal de daa neexut a dëkk.
Ku leen ci mën a dimbali daal.
Mook sol tubéy ñuy tàkk de.
Nañu jokkook ñun.
Mu mën di yem du la jural jàmm.
Tàkk-tàkk day moom ci kër moom nga bëgg a dëkk ak moom war a tëdd ba xaaju guddi ah.
Ah, xel Xel du dal de.
Xel nangu ko de. Waaw. Nañ leen dimbali.
Nañ leen dimbali, nañ leen dimbali. Fu ñu jëmaat?
Kii, ni ko Passepartout waxee. Benn waay la boo xam ne dafa am benn xale bu jigéen bu mu doon génnal. Bés xale bu jigéen bi ñëw ne ko dafa biir. Waaw. Waa ji ne ma nangu ko, benn mooy bàyyuma ko sax seen kër, suñu kër laa ko indi, ndax li tax mooy ci ni mu ko waxee yaayu xale bu jigéen bi du royukaay ndax day génn guddi. Ba xale bi tollee diggante mu indi ko seen kër, mu wasin fa, ñu may ko ko. Waaye dañoo dem ba jëmmi jamono xel mi di yari yari.
Moom waa ji.
Ci ndax moo jur booy bi. Benn mooy fibre paternelle bi war a am diggante baay ak doom, nee na gisu ko ca.
Ci doom ji.
Waaw. Beneen bi ci topp mooy moom bi muy génn ak femme bi, xam na ne femme bi yemul woon ci moom. Li ko lor nag mooy bi ko femme bi ñëwee ne ko damaa wan lor, tegul débat bi ci fu ëmb bi jógee. Maanaam laaju ko ku ko ëmbal. Daf ko no dafa dañu dafa kii rek saaga rek mu dem. Léegi nag laaj bi mooy nu mu war a def ak femme bi, nu mu war a def ak doom ji. Loolu mooy problème am.
Moom kan lay laaj, man wala auditeurs yi?
Waa Sénégal.
Nañ déglu.
Jox ñu.
Man dama nekk xale am 21 ans, doon jàngee école La Fosse, doon fa def formation. May dem ma am xale bu jigéen ñu bokkoon ko ñaan ñu gisante, ma gis ko bëgg ko, Yàlla def ñuy génn, ñu am relation di génn ba def 3 ans. Bañ defee 3 ans après mu ne ma dafa ëmb quoi, dafa nekk en état. Ma ne ko ah ok. Léegi li ñuy def ba léegi laajuma ko ni ka mooy ëmb affaire yooyu noonu wala est-ce que man la. Ba léegi wax ma ko loolu, dañ man dama ëmb rek. Ma ne ko waaw. Boobu nekk ma sax, maa ngi woon beneen quartier. Léegi mu woo ma ne ma dafa ëmb, mu ne waaw baax na. Léegi ma jàpp loolu, après ma wax ko samay parents, moom aussi mu wax ko ay parents am.
Samay parents ak parents ñoom waxtaan, léegi ñu d'accord, du am benn problème. Moom sama kër la doon nekk ba mu nekk en état, suñu kër la doon nekk. Fii suñu kër la amee doom, fi lañ ko yóbbee hôpital guddi, mu dem accoucher am doom.
Waaw, léegi lan moo tax moom bi mu nekkee en état mu nekk si biir kër ba amee fa doom, lan moo waral loolu?
Moom lu tax mu nekk suñu kër, sama papa xamul woon yaayam carrément quoi, mais dañoo ñëw expliquer ko yaayam mel genre, xam nga ñu bëri xam nañ ne yaayam moom day dox guddi quoi, nitu guddi la, day dox guddi. Léegi pour mu gën a nekk en sécurité, loolu rek moo taxoon mu ñëw si biir kër gi. Moo tax sama papa wax sama yaay ne ko récupéré, mu ñëw suñu kër. Ba mu nekkee suñu kër nag, fa la nekk, fa la accouché, fa la defee lépp. Waaw, ba mu amee doom fii la ñëwaat jubal si. Le lendemain la dem seen kër, te fa ba jour ngente, après si lañ ko tudd. Si jour bi ñu may ma ko mu sëy si. Ba mu sëy si sama kër nag, dama gis changement et puis sama xel mënul dalati may supporter xale bi quoi, comme si que ni man, est-ce que réellement man maa ko jur? Parce que man ba may génn moom yemul woon si man kase. Man lu tax question boobu noonu posé ma ko woon avant, ma toog ba léegi muy ñëw sama xel, du ma mën a jàng, du ma mën a liggéey, du ma mën a def dara. À chaque fois damay toog sama xel da si nekk ba am xale bi, est-ce que sama doom la réellement, man maa ko jur? Sañ amee problème day wax si ay wax, bàyyil sama doom, sa nekku si sama doom. Même bu dul genre wax yooyu noonu sax, man xale bi damaa dem ba gëwma ni man maa ko jur quoi, gëwma ni sama doom la. Demoon naa hôpital nag doon bëgg a def test ADN, mais liñ ma waxoon dafa cher trop, moo taxoon def ma ko woon. Mais maa ngi si di leen ñaan na nag ngeen jox ma si conseil, jox ma si lépp ba man ngeen xalaatal ma si aussi tamit, ba xale bi ma sama xel di ñaaw njot si moom, ma xam carrément fu ma féetee, au moins ma mën a dem liggéey, au moins ma mën a nekk nit aussi tamit, parce que man xale bu ndaw laa vraiment.
Yow bi mu la waxee ni yaa ko ëmbal, nangu woon ëmb bi wala nanguwuloo ko?
Si, nangu naa ko kay, nangu naa ko. Ba mu waxee loolu teguma si baat, dama ne ko waaw, kon baax na, léegi la la ñuy def? Nangu naa, bañu ma ko de, bañu ma ko woon au début, mais ba xale bi juddoo ba léegi nii, man laa la wax, sentiruma xale bi que ni man maa ko jur. Waaw, sentiruma ko vraiment. Dëgg la nag, ngente naa ko, takk naa ko, ñu ne si ñëw na sama kër, mais man sentiruma ko, xale bi sentiruma ko. Su ma ko gisee sax sama yaram bi day taw, barki alxuraan. Newul question ni dama ko ignorer genre, non non, mais day mel ni comme si que ni man foog ma xam ne carrément ba xam kii sama deret la wala du sama deret. Moom loolu laa bëgg a xam carrément, ba xam sama deret la wala nekkul sama deret, loolu laa bëgg a xam vraiment, mais bañu ma ko nag.
Dafa bëgg a xam ndax kii deretam la wala waaw wala déet. Xam nga kañ la nekk deretam? Moom ba mu xamee ni séq nag xale bi, ba xale bi ñëw ne ko yow la, ba mu nangu ko, ba toppatoo ko, ba xale bi am doom ba yëpp, parce que gis nañ fi nit koo xam ne amul doom. Ñu indil ko doom wala mu for doom, mu moom ko ba mu gënal ko lépp. Moom na taqali ko conscience am, na jéem a yeewi loolu ci xelam. Te jéem a jël doom ji mu nekk doomam et puis mu continuer.
Exactement.
Waaw, d'accord loolu.
Nay muñ li metti ngir bañ a gaañ xale bi. Na ko jàppeek tey bu doomu magam deewoon ñu dénk ko ko. Dafa am yoo xam ne aba deesu ko lu ñu tudde ne jàkk ne jigéen ne juruma sa doom, ngeen dem ba ca cappaandaw nga mu leer la ne yaa ko jur. Du la ko baal mukk. Deram yàqu na. Gis nga bu ci ay wax commencé am rek, deru ko jigéen kaa ngi yàqu. Moo ko juróom juru ko. Sénégalais du ñu sos, mais mën nañu yokk histoire. Donc kon wax jooj na ko teg ci suuf. Ñaareel bi ci topp mooy sutura si yàlla weesuwul nit sëy bay bëgg a dee amul doom. Yow yàlla jël doom teg say loxo ak anam yu mu ko ci mën a tegaan, suturaal ko, jàpp ko ndax yàlla, après la vie continue.
En tout cas daal li ma am pour wax mooy ñun ñëpp bu ñu bokkee même kër gi ñu dëkk, nekk ay colocataire, bu courant bi ñëwee ñëpp buñ bañee fay. Yow fayal pour sàmm say lumière. Say siré di tàkk ba tey. Àdduna am solo. Maire ba dëkk suñu koñ moom, maire ba dëkk suñu koñ moom maa ngay toj koñ ba Njaay.
Lu mu def?
Dañ ko ëmbal. Maire bi, mais taxawal, du yëpp foofu la yem de. Dañ ko ëmbal, mu énervé wu. Mu génn woo koñ bi yëpp, ñëpp toog. Mu ne leen xaw ma lii kañ lañ ko daan def. May muy bàyyi mu sedd, mais moom day fayu, moom maire bi nee na day fayu.
Non, aba arrête waay, aba arrête waay.
Occasion Car ak seen collection parfum Beyaz ak KSS Trading, Kër Serigne Saliou mi leen indil bazin BK Goldie, ñoo leen doon may xalaas.
Allo, Président de la République, rue président ci côté Ropé Colobane ak Sandaga, rue Zazor, rue Ferguson, rue Victor Hugo, rue président de la République ci palais de la République, résidence du président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama lépp wax naa yàgg tudde. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF, Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñamaat fi. Nu xaarandi ba xam kii woote bëgg a jot président de la République ko kan la war a doon ak fan lay woote. Salaamaaleykum.
Baax na, man de duma ci boole wax. Président, loo ko wax mu yeexam tadu, loo ko wax mu yeexam tadu. Nee naa ko def ma conseil, su ma defoon conseil ba léegi kenn waxatu ko. Ma di ko conseil, di ko wax defal lii, bàyyi lii, teggi lii, bul dugg ci lii, génneel fii.
Ma ne ba kii
Waaye président dégguma. Ah, baax na.
Ma ne Papa Loum.
Salaamaaleykum.
Pape Loum.
Salaamaaleykum.
Ma ne maa ngi lay dégg bu baax, waaye ngir Yàlla dimbali ma, sagal ma ci réew mi, Pape Loum.
Salaamaaleykum, Estandes. Estandes.
Ma ne boo amee looy wax nga wax ko.
Nga ni allo. Estandes, nga ni yaa ngi may dégg?
Ma ni boo amee looy wax nga wax ko gaaw.
Ah, yaa ngi may dégg. Waaw, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah kay, maa ngi lay ziar kay. Ah, yaa ngi, ah, da nga doon sangu. Waaw, baax na. Xam nga nawet bi moom da ngay boole di sangu, ndax sangu baax na ci di set, ndax doo ñaq. Maa ngi lay ziar bu baax. Estandes, ana président?
Ma ni président dafa génn. Pape Loum, waxal gaaw, damaa war a nelawi.
Nga ne président?
Dafa génn.
Ah, day añ. Moom añam bi moom teel na di fajar gi, xanaa ndékki kay. Ah, président di lekkam dana neex na. Mbaa mi ngi ci jàmm rek? Ana ma dem fay.
Ma ni boo amee looy wax ngir Yàlla, ay waay, ngir Yàlla du wax ko.
Ah, première dame mi ngi ci jàmm. Ne ko première dame, ah, na ma gestu de, nanu gestu, gisaguñu ko de. Waa, ma ni.
Nga ni.
Dafa am lu ma bëgg a wax.
Waxal.
Daa am lu ma bëgg a wax laa wax.
Waxal.
Nga ni waa, ma ni daa am lu ma bëgg a wax. Daa am lu ma bëgg a wax. Léegi ma ni président ne ko tabaski gi na ci jóg, nawet beet na ci jóg, ndax tabaski gi wax dëgg Yàlla boo bëree gi xar yi bariwut na, gisoo lu dul ay bëy ki kanaara ki koppin, xar bariwul, dara amul, te loolu war na cee jóg. Ah, bu ci jógul xar dana manqué, te su xar manqué da nga gis ku tabaskee koppin de, te loolu bu boobaa ci moom ci kawam la jëm. Tey nawet bi, nawet bu tollee fii dafa am lu ñu war a def, wala mu xool ci waa Zimbabwe, ndax Zimbabwe seen président bi taw bi tawee wàcc dafa wut ay raccord samp ko ci xiin wi. Xiin wi balaa daw, samp googu mu ko ci samp, mu mën a rogaat, mu mën a rogaat ndox mi, xiin wi bañ a tas, ndox mi rogaat ci dëkk bi, wàcc ci tool yi. Ne ko na gisee président Zimbabwe bi, mu wax ko ci technique bi nan la defee loolu. Waaye su toogee nii rek naan dañuy xaar taw, dañuy xaar taw, dañuy xaar taw, ah, su yàggee taw mën naa bañ a am de. Te it la ca gën a yéeme mooy bu dëkk bi daan toll fii, sarax bi xam naa ko, nan génnee naaje sarax, na génnee lu mat 2 tonne naaje, ñu saraxe ko. Bu ko defee taw bi dootu naaje. Waaye bu fekkee nii leen bëgg a toogee rek, nii di xaar rek, jéemunu, bawunu, defunu, dindiwunu, taw bi mën naa kale ci kaw, te bu boobaa ndox mi la koy wàccee dana doy waar. Wala léegi sapeur pompier lay woo rek, ñu jël raccord yi sapeur pompier, jël échelle bi teg ko ci, samp ko ci jaww ji. Bu ko defee ndox mi dana wàcc daal di saawaan baawaan. Bu ko defee baykat yi mën a kii, mën a siggi. Baykat yi jaaxle nañ de. Ay idée laa yor, ay idée yu baax laa yor di ko jox président, ndax boo bokkee ci réew da ngaa war di xelal président ba. Ah.
Yow daal boo paree rek wax ma ne ma pare naa ba ma tëj ma.
Loolu dafa am solo, maanaam boo bokkee ci réew da ngay wax ak président ba, di wax ak soxna si. Ma dem fay de moom ci kër teg kii woon nan, waaye fi ñu ngi koy xaar de. Ana ma dem, allo.
Mani.
Allo, waa.
Dama ni yow fii la yow nee nga fii daaw xaaroo Moustapha Diop ngay xaar ci tabaski gi.
Nga ni nee nga daaw.
Moustapha Diop moo lay jox xaru tabaski ak ndugg ma cay dem.
Moustapha Diop meeru Louga.
Yaa ko wax.
Kooku kay kenn du moom.
Waaw, léegi kay kon wuyu ma, kon bàyyi Marème.
Waaw de, dama ciy boole Marème, ndax bu la Moustapha fàddee Marème wéq la kay nga gën a dem.
Waaw kay, léegi looy tëjee, looy tëjee?
Li may?
Tëjee.
Lu may?
Looy jeexalee ngir Yàlla.
Ah, yow da ngaa jeexal ci palais bi. Ah waaw, kañ nga war a dem, kañ ngay def passation de service?
Léegi wuyu ma.
Ah.
Léegi votre correspondant ne peut être joint pour le moment. Veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.